Lu làmb bi, Yékini ba muy nekk lutteur ci biir làmb ji, jafe woon naa yàpp, non seulement ci doole beeg ci comportement bi, mais Yékini inspire li nga xamante ne moom mooy le lutteur traditionnel pur et dur dans son image et dans son comportement, ci fecc bi, ci colin bi ak ci li ngay indi. Il faut que ñoom ñu respecter seen bopp pour que nit ñi mën leen respecter. Il faut que ñoom ñu xam ne liggéey bi ñuy liggéey, tànn bi nu tànn nekk mbër, ce n'est pas seulement que da nga bëgg jaay combat, que ce langage dafa war a vulgaire, que ce comportement dafa war a vulgaire et que yow waroo inspirer le respect. Ñoom, ils doivent pas inspirer la peur auprès de la population, ni la peur auprès de leur famille, ni de leurs proches.
Mais am na benn jour kiy def lamb ci télé bi, dañu taseeg fii benn mbër bu mu invité, mais mbër bi boo ko gisee bi mu dugg see, man j'avais peur.
Ak Eumeu Sène, oui, effectivement, hein.
J'avais vraiment peur parce que bi ma ko xoolee déjà colinam, un sportif, yow yaay exiger le respect.
Mais looluy dëgg.
Et ci sa accoutrement ak lu mënti doon, tu dois exiger le respect.
Mooy li ma la wax, c'est-à-dire tu dois pas imposer, xam nga, maanaam waruñu la gis rek ragal, wala nga gis qu'on voit mbër rek nga ragal.
Mhm.
Mais qu'est-ce qui se passe?
Mais loolu moo am nag dañ lay wax bu làmb amee sax fii bu fi aw wala côté bi.
Mais loolu normalul. Xam nga lu tax ngoone basketteurs yi groupe la ñuy nekk, dañuy déplacé wu en masse, dañuy dem jouer ji seen ay match, problème du am.
C'est vrai.
Footballeurs yi masse la ñuy doon, dañuy déplacé wu en bus dem football yi seen ay match, dellu si waat, dara du xew. Ainsi de suite dans toutes les disciplines sportives. C'est que sport moo ànd ak mentalité bu baax, sport moo ànd ak respect, sport moo war a ànd ak sécurité, et puis sport vecteur de développement la. Tant que ñoom comprendre ñu ne ils sont dans un business et que li ñuy def ci làmb, c'est pas seulement que dañ ci war a gagner xaalis kese, mais dañu war a inspirer modèle, dañu war a nekk ay modèle pour toute la jeunesse, war a nekk ay modèle pour toute la discipline sportive. Lu ñu leen organiser organiser te ñoom organiser wuñu seen bopp, lu ñu leen jox cër jox cër te ñoom joxuñu cër seen bopp ci seen comportement. Et loolu c'est de manière générale. Suba bu ñu xëyee di dégg ay scandale ci ñoom, je crois que dinañ yàgg bëgg lutte bi développé wu, mais du gaaw a dem.
Mhm. Dina doy waar ayca ayca.
Ak nii moom mënul développer sax nag, ak nii mënul développer parce que loo xam ne dañ ne la ñëpp a ko bëgg.
Non non. Mhm.
Ñu dem ba ne sport national la. Ñoom seen li ñuy def rek war nañu xalaataat xool arrêté bi jógee ci ministre de l'intérieur bañ ne leen heure bi ngeen di tàmbali ak heure bi ngeen di commencer rek si lañ xam ne problème am na.
Mhm. Mhm.
Parce que mënoo à chaque fois lamb bu amee yow problème bi nga dem doxi ji da ngay obligé bàyyi ko parce que mën nañ la agressé, mën nañ la gaañ, mën nañ la rey, bu dee moto nga yor mën nañ ko foq te jël ko.
Dëgg la.
Nga gis kuy dem yore téléphone am, moo xam góor wala jigéen, ñu nii da nga ko dañ koy jël nga taxaw jàkkaarloo ak ñoom doo ci mun dara wala doo xam sax kan moo ko jël.
Rawatina.
Bu làmb amee ñi nga xam ne fa la stade ba nekk aux alentours ñëppay teel a tëju. Da ngay gis koo xam ne day teel a dem jëndi ji mburu reer sax mën a tëj këram parce que dana violence day am ba kañ lacrymogène di la xeeñ parce que ay nit ñooy pare ñu ne def sumol bu kee di jógee ci beneen dëkk dañ mënoo jalonner autoroute bi yépp pour sécurité nit yi.
Mhm. Mhm.
Mbër yow yaa choisir ne mbër nga. Kii mu ngi koy wax léegi fils de Tigre, man jàpp naan sax war nga am beneen liggéey nga mën a def làmb mun na nekk, mais doo jël sa lépp defee ko awle ko ci mbër. Bu ñu demee ba leen di wax ne dañuy tux yàmba, dañuy suus, am ñoo xam dañuy ànd ak ñoom seen ay comportement baaxul, mu xam ci mu nekk ci jigéen, mu nekk ci góor.
Fréquentation bi.
Nga gis leen parfois ci boîte de nuit yi te ñu ne sportif parfois am nga benn vie saine boo xam ne loolu nga war a mëne. Ñu leen tudd ci affaire de mœurs.
Am nañ sax seen woykatu bopp ay dagg yaram.
Xam nga ku nekk am nga sa mbir bopp, mais sport ak yenn yi dafa àndul.
Mhm.
Tey ñu ci dem ba ci wax waxu violence ak agression. Ana agression ak mbër? Tey jàpp nañu ay nit te kuñ ci jàpp xam nga du neex sa mbokk, du neex say supporter parce que ku nekk ci ñoom am na ku la bëgg.
Mhm. Mhm.
Ku nekk ci ñoom da nga koy wax am na koo xam ne yow yaay idolam, donc yow yaa ko war a montrer le bon exemple.
C'est vrai.
Mu xam fan lay taxawee, mais bu yow ni ngay solo moom noonu lay solo, da nga koy xool ci xale yi. Ni ngay solo noonu ngay solo, ni mbër bi di watoo noonu ngay watoo, bu
Effectivement, waaw.
Mhm.
defee jaaro noonu ngay defee jaaro. Kon ñoom bu solee mbaxane nga sol mbaxane, bu cegee tubéyam nga teg tubéyam, bu solee tic tic yow nga sol tic tic.
Bu solee mbaxana nga sol mbaxana.
Ça veut dire que yaa ngi copier ci moom.
Mhm.
Kon bu la montrer le bon exemple peut-être que mën na impacter un peu ci xale bi.
Effectivement, bien sûr.
Bu la gisee nga def leneen tamit ki lay copier moom tam loolu lay def. Loolu mënul continuer. Agression yu bari moo tax ñu bind arrêté ne leen làmb ji léegi heure bi lay commencer, heure bi lay jeex.
Mhm.
Ñu d'accord ko. Léegi bu ñu demee nag tey Ama Baldé kenn mësu ko dégg ci mbir yu mel nii.
Mhm. Déedéet, kenn mësu ko cee dégg.
Ouais, franchement.
Ah man de pour la première fois
Même moom ci ci
Moi, j'ai été étonnée.
ma jot information waaw loo xam ne lii ngay nga koy soog a dégg que ne ah wax nañ ko ci wàllum police ak yooyu.
ci làmb il est très fair play. Mhm.
Ki nga xam dañuy wax jarbaatam, il est connu des services de la police.
Mhm.
Am na yeneen i plainte bu dul plainte Dieng bi boo xam ne mi ngi ko fay xaar.
Mais bu ñu ñëwee di ko jël si, dañ ko war a jël si, parce que ku ñu convoqué jëliwuñ la, da ngay dem, moo xam foo mënti bokk. Mais moom du raison muy opposé wu ci ay accident wala di génne cour naan ku fi dugg dama lay rey, loolu amul. Dëkk bi dafa am yoon, dañuy daw awal yoon. Sa jarbaat la, deret dafa fort, mais na ko sax dem yóbbu moom ci boppam, délivrer ko à la police.
Pour montrer l'exemple.
Pour montrer exemple bi ne kii kat sama jarbaat la, mais duma ko bàyyi muy def naka su dul noonu. Léegi nag comme police mi ngi def liggéeyam, intervention moom du ñàkk. Ndax di nga gis ñoo xam dañ naan non, nañ ko bàyyi, làmb dafa am ak dafa am ko. Mais boo amee làmb, yow yaa war a xool li nga xam ne da nga koy def.
Donc policier bi dañ ko gaañ en fait.
Dañ ko gaañ ba mu am ITT wu 7 jours, parce que dafa ñëw di jël si Julo, ñu ne Julo du dem. Boo gisee ñu koy ñëw interpellé, parce que dañ ko convoqué, nanguwul ñëw. Te bi ñu ñëwee di ko jël si tam, dañu am odeur yamba bu leen fa fekk. Ñu dem fekk ko ci salle bi. Ci dina dem ak du dem, moom ci la profité daw. Ñu saisir 14 cornets de yamba, yóbbaale ko. Ñu ne Pathé Baldé ak Ama Baldé ñoom ñoo doon opposé wu. Léegi ñoom bi nga xamee ne commissaire bi yëg na ko, dafa mobiliser police pour ñu ñëw pour def renfort. Le temps ñu ñëw, fekk na ñoom tam ñu dem, parce que Ama dëkkul ci kër gi, dafa ñëwoon pour seet si yaayam. Kon xam nga coom tombé moo waral ay gaaf.
Voilà.
Tombé moo waral ay gaaf.
Te li si gën a Li ma si gën a naqari na bu koor mooy ne conséquences yi moo bari.
Voilà.
Man souvent damay naqarlu le fait que par exemple yenn quartiers yi ñu tuddee leen sax ay quartiers entre guillemets insécures. Te loolu yëpp c'est parce que comportement bi la.
Te noonu la fi
Ku mel ni Pikine, site bu mag la, mais da ngay dem ba dañuy jël Pikine mettre ko dans une case. Jàmm gën dëkkuwaay bu mag la. Mais da ngay dem ba dañ koy mettre ci benn case.
Am na ay nit yu baax yu fa dëkk, ay nit yu yaru, ay nit yoo xam ne dañuy xëy di liggéey, ñenn di xëy di jàngi, ñenn xëy bëgg jël banditisme def ko seen liggéey. Te ay xale yu ndaw yoo xam ne juddooguñu sax. Da ngay xool ñiy construire ay gang yëpp, xale boo ci jàpp, boo moytu forbe nga ko yóbbu, ndax nekkagul koo xam ne dafa majeur. Mais ñoom ana seen waa léegi yow waa koñ bi am nañ ci responsabilité. Sa papa am na ci responsabilité, sa yaay am na ci responsabilité, parce que xale mënul të ay waajuram, mënul të ay mbokkam. Am na yenn xale yoo xam ne booy tëj ci biir kër gi lañ koy commencé def tent ak yow ba doo wax man sax ngay génn. Nañ waxante dëgg tam, xale yi ndaw yoo xam dañuy terroriser ab benn koñ yëpp. Tux yàmbaa bi du foofu rek de, quartier yu bari fii nit ñi mën nañ ko wax. Dañuy gis foo xam ne ci benn angle la ñuy toog, fa la ñuy jëndee, fa la ñuy jaayee, fa la ñuy jëlee di fa tox.
Ñëpp di leen teg te kenn du ci wax.
Ñëpp di leen teg Léeg-léeg ñu jëkkati xaalis may ko maire bi ci koñ bi, tëj gémmiñam du wax. Mais loolu mënu continuer, il faut nit ñi di dénoncer yi xew ci quartier yi. Kër gi nga dëkk, boo fa gisee kuy tox yàmbaa, yow sa bopp wol police, parce que mën nga woote appel anonyme, muy police que mu nekk gendarmerie, woote doo dégg sa identité, ñoom ñu ñëw. Mais mënoo bàyyi ci kër nit di fa tox yàmbaa nga koy seetaan. Ci koñ ay xale ndaw di fa tox yàmbaa, nga gis xale bu ndaw la ñuy yónnee. Kee mooy jaay, dama joxal man, ñëpp dañu ciy tegg seen bët, mais duñu wax. Léegi bu police ñëwee wala keneen wax, nga commencé ñëpp di loolu mënu continuer.
Mënul.
Yëf yi da nga koy commencé sa biir kër.
Seen bopp bu baax a baax a baax. Ama ñëpp xam nañ ni actuellement ci ay période difficile la nekk, waaye nag nit loo ko bëgg-bëgg du tee nga wax ko li nga xam ne mooy dëgg. Làmb ji nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Man de je tire mon chapeau à Moustapha Guèye ci yar bi mu def ci ay doomam, parce que xool naa beneen doomam boo xamante ne c'est un basketteur, mais nga xool ni au-delà du sport daf leen defal sport étude.
Dafa am.
Te ñëw na fi toog di wax ni dafa bëggoon def benn académie boo xamante ne dañuy former mbër yi, mais dañuy jàngale. Mu boole sport ak étude, mais ça n'a pas abouti, parce que Sénégal li ñuy wax rek, bëgguñu lu.